Mbokk internet yi Dakar Instant, ñu ngi leen nuyu di leen jaajëfal. Tey ñu ñëw fii ci tefes yu Mbuur. Nii nga ko gisee, gaal yi rang ci biir géej gi. Muy mel ni gars yi dañ leen a appel heure bi nga xam ne moom la ñuy wàcc, te ñoom it ñu respecté ko loolu. Ñu fekk fii it ay takk der yoo xamante ne ñoom it ñu ngi sàmmonteeg ñi nga xam ne ñoo ne ci tefes gi, ndax ñu ngi leen di dimbali. Seen nga noonu, am na ñoo xam ne ña nga toog ca gaal ya ne ci biir ndox mi. Mu lay wan ne gars yi suñ toll ne xalaat jeex na.
Maaleykum salaam.
Tur bi nan la, papa?
Amaat li.
Sëñ Amath, ngeen nekk fii ci quai de pêche bu Mbour. Tey naka ngeen dundee yëf yi?
Métti rek, métti rek. Di ñaan Yàlla affaire bi jàll ci jàmm. Kese sonn nañ lool. Waaw, amuñu pexe.
Naka ngeen di dundee takk der yi fii ci quai de pêche bu Mbour? Ndem dégg naa 5 heures la ñuy tëj quai de pêche.
Seen digal rek. Ah, buñ ko deful mu metti ci ñun. Ñu topp seen digal moo nu war.
Waaye yàqul ci seen liggéey dara?
Axa kay, am na gàllankoor ci ñun trop. Da ngay am départ mu tëla, nga xëy war a dem di xalaat kañ laay ñëw. Boo ñëwee saa saa nga indi, saa saa doo indi, comme tey li ñu daal. Waaw.
Kon su ma la déggee, yéen a ngi dem géej ba léegi?
Non, saa saa rek la ñuy dem géej. Fan yii daal lan ñu may ñu dem sem. Waaw, fan yii daal may nañ ñu dem sem.
Lan ngay wax ñi nga xam ne ñu ngi lay seetaan ci feebar bi nga xamante ni moo lëmbe àdduna?
Ah, xanaa ñu dimbali ñu, aar ñu, ndax moo leen war nu aar nu, nu man mu bañ ñoo dal.
Léegi population bi nga xam ne ñoom nangu ñoo toog seen kër nag, loo leen di wax?
Ah, mënuñoo ñàkk a toog seen kër, ndax buur a ko wax. Li buur wax nag, baa doola mënu ci dara. Topp ko rek, topp ko rek. Waaw, ba Yàlla def jàmm. Xëy na Yàlla dina def jàmm, te yaakaar naa ne Yàlla dina def jàmm. Ñun ñu ngi ñaan jàmm, Yàlla nañ ci Yàlla jàppale mu gaaw fi jóge, bañ a yàgg. Am na gàllankoor ci ñun nag, sonn nañ lool ñun borom kër yi, ndax da ngay xëy war a wuti dépasse, ngay xalaat ñu jàpp la wala nga am problème. Loolu mooy sunu gàllankoor.
Salaamaaleykum yaay booy, na nga def?
Maa ngi fi.
Tur bi nan la?
Marème Diop.
Soxna Marème, ñu fekk la tey ci tefes Mbuur gi, ngeen toog ci frigo yi. Naka ngeen di dundee ak jamono ji ni mu demee léegi, tawat gi ak tefes gi?
Doole sant Yàlla yonent bi, donte ko metti na, waaye lu métti doomu aadama lay dal. Ñu doole sant Yàlla yonent bi. Ñoo ngi toog ndax liggéey bi daanaka jeex na, ndax gaal yi dañoo dem, taxul dañu am jën. Et puis ak teel a dàqe bi, ñu teel a wàcc tefes gi. Wàcc bi nag neex na ci benn côté.
Ci ban côté?
Wàcc neex na ci benn côté, ñaari côté sax laay wax. Góor ñaa ngi seen, jigéen ñaa ngi seen jëkkër yi. Waaw. Benn góor doxaaneetut.
Waaye dégguma la waay.
Dama ne góor ñi, jigéen ñi ñu ngi seen jëkkër yi ndax doxaaneetuñu. Waaw.
Yow mi daa mel gis nga ci sa bopp de.
Ma sax ñaareel laa gaa xarit jëkkëram. Ma déggoo ma de, man rek. Ñaareel bi, góor ñi ñi nga xam seen jëkkër ni ñuy, seen jabar ni ñuy taaje reer. Waaw.
Kon da ci am góor ñoo xam ne daaw ñu gis taaj reer.
Balaa ngaa wàcc xale yi tëdd. Balaa ngaa wàcc nga fekk ndax da lay xaar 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 ba far gëmmintu nelaw la mu soloon furwaase. Waaw.
Léegi nag dara furwaase.
Waa léegi dara tàkkusaan léegi ñëpp àndandoo ñibbi. Nga yegg sangu set toog ràcc. Taal ataaya jeeg liif bi mën a baax. Yaa ngi dégg.
Kon naa yëf yi am na ci côté bu mu baax.
Waaw, côté bi am na côté bu mu baax. Deuxièmement bi tamit, ñaareel, ñetteel bi, lii ñu jël couvre-feu bii, sàcc kenn yuuxatul, kenn sàcc, agresseur amatut. Sama buntu nekk day fa nawet ubbeeku ba asamaan set. Tëjatuñ buntu yi ndax dafa tàng, ventilo mënatu ci dara. Mais deuxième bi it ñu dolli santaat Yàlla, ndax ñun lii ñu am, am na ñu ko amut. Ñu dolli santaat Yàlla bu baax a baax a baax, sant suñu kilifa yi, ndax lii ñu am, am na dëkk yu ko amut. Ndax boo xëyee dañu xëy ñun jigéen ñi ñëw liggéey si, wàcc dontu liggéey si, wàcc ñibbi. Mais am na ñoo xam ni talu ñoo sax xëy ut liggéey lu ñu lekk ndax yor ay malade yu sonn. Kon ñun bay ba ñu dolli santaat Yàlla bu baax a baax. Am na lu may dégg nag ñu koy wax naan ndimbal gi Macky Sall joxe. Ndimbal gi moom mënta daj ñëpp. Am na yéene bi nag, Sall ngaale lam tooro am na yéene bi. Waaw.
Lii président da koy dégg.
Xam nga ko kat, ndax man la Marème. Waaw. Lii waaw, parce que da ko war a mën a dégg nag, ndax lii ndimbal gi mënta daj askan wépp. Na ko fayee courant ndox. Waaw.
Waaw, côté boobu day mel ne am na lu ci président laal, ndax daa mel ne yow déglu woo ko démb. Jot naa laal ci courant bi ak ndox mi.
Léegi lan ngay yokk sa moroom jigéen yi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi?
Sama morom jigéen ñi ñu doon takkaat seen sër te jaamuwaat Yàlla. Premier départ bi, doomu jullit daa war a topp Yàlla tey julli. Gis nga julli soo ko dul def, lu bari ngay bàyyi ci ginnaaw te lu bari dalay weesu. Doomu jullit day julli. Première, takkaat suñu sër bu baax, jàppale suñuy jëkkër, jàppale it suñuy doom, parce que bu ñu jàppale suñuy jëkkër, jàppale ñu suñuy doom, ëllëg dañuy sonn. Ndaxte bu ñu jàppalee suñu jëkkër yi mooy jàppale suñuy doom, ndax góor ñi bañuñu de. Barki yonent Yàlla Muhammad, góor ñi bañuñu, dëkk bii mitti. Kii xur-xur la.
Xur-xur.
Kii ngàtte la. Kii ana daxa bi sax ma gisoon léegi, am na daxa, daxa bu sew. Kii jaamu ndor la. Kii kamara kamara. Lii nag am na njariñ ñaari yoon. Waaw.
Comme nan?
Parce que jigéen ñi dañ koy jënd di ko fulli comme anam Buñ ko fullee nii.
comme nii. Dindi yax bi.
Xam nga buñ ko fullee nii ba pare, xam nga lii fulli nañ ko. Dañ ko raxas ba mu set. Bu ñu xëyee dindi yax bi, wal ko, di ko jaay mbuus 50. Xam nga kon am na njariñ. Deuxièmement bi, mool yi bu fekkente ne dañuy dem maare, comme sama càmmiñ léegi, dañ koy def meeb.
Moom lay naxee jën yi daal.
Waaw kay. Kon xam nga lii am na njëriñ. Kii nag suñu maam la, suñu yaay la, suñu lépp la. Man moom sama kat la, lu ne laa koy yekk.
Maam booy, na nga def?
Sant Yàlla bu baax a baax.
Maam, tur bi naan la?
Dumbe Njaay laa tudd, yaay Seex.
Ndeysaan, yaay Seex. Yaay Seex, naka ngay dundee dëkk bi jamono ji nii mu mel ak liggéey bi?
Jamono ji nii ñu mel, dañu war a sant Yàlla te delloo suñu bopp ci Yàlla suñu borom mi ñu sàkk, parce que te ñaawteef yi dafa bari, parce que lu bon Yàlla bugg ko, yonent bugg ko, te ñun doomu jullit lañu. Feebar bii ñuy jànkonteel nii, Yàlla moo ko wàcc, du yow, du man, du keneen. Dañu ci ànd nangu ci dogal, te li ñu Yàlla sant ñu di ko def, raxasu ba set, sang suñuy doom ba mu set, defal suñuy néeg ba mu set. Sama guttu or sebe la ngi nii. Foo toll di setal di sellal, tey julli nag, di ñaan ci Yàlla sunu borom bi, te ñu jël sunu xol yi nag tàppe ko muy benn, te ñu dégg ndigal nag. Président bi ñu jiite, li mu wax nañ ko nangu. Boo fonkee sa jëkkër, fonk say doom, président bi la jiite da nga koy fonk. Li muy bañ nga di ko bañ. Danoo ñàkk pexe moo ñu téye ci géej gi ba heure bi, ndax dañuy jaboot te lépp li ma leen ne léegi mbonaat bañ te Yàlla ndiggalee bañ, góor ñi mënuñu yëpp.
Dégguma la de.
Dama la ne mbonaat bañ te Yàlla ndiggalaa bañ, góor ñi mënuñu lépp. Mënoo mbubb ak sër ak dàll ak dund, te dund bi dafa seer, ndox mi dafa seer, courant bi dafa seer, te du yow, du man, du keneen, ci jamono bi fi mu toll la. Kon boog ñuy jàppalante tey déggalante tey nangu ndigal tey jaamu sunu borom nag bu baax, delloo sunu bopp ci Yàlla.
Maam booy, kon lan ngay dénk sa sët yi ak sa doom yi nga xamante ne ñoo nekk ci dëkk bi?
Sama sët yi, li ma leen di dénk, fi ma jaar ba yegg si fii, fi laa leen di jaarloo ba ñu yegg si fii.
Mooy fan?
Ñii samay doom lañu, dégg ndigal, am kilifa. Luñ ma tere ma bàyyi, luñ ma sant ma jàpp ko. Moom laa nekkee ak sama waajur, moom laa nekkee sama borom kër, moom laa nekkee samay doom. Sama borom kër dafa nelaw, sama doom yu mag yëpp nelaw, aw ma kenn ginnaaw Yàlla yonte ba sama ñaq ak sama doom yu ndaw yi. Waaye ba tey sama doom yu ndaw yi ñoo ma yilif de, lu ñu ma wax damay nangu. Noonu laay wax xale yi. Xale yi itam xale yu am jom la, ñu am pasteef, ñu dégg ndigal, te yal nañu Yàlla sàmm ñun ñëpp rek. Foofu laa koy dëxëñ.
Maa ngi fi.
Tur bi naan la?
Fatou Ndiaye.
Soxna Fatou, ñu fekk la yow ci tefes gi, ngeen nekk ci frigo yi di glacé ak jën yeeg yooyu. Naka ngeen dundee liggéey jamono ji ak fi réew mi toll?
Xanaa metti rek, ñuy ñëw rek di daan suñ doole, di yóbbu suñ njaboot rek, di jàppale suñuy borom kër, di ñaan Yàlla nag feebar bi nga xam ne moo ñu sonal, Yàlla jële ko fi ci jàmm ak salaam, ñu mucc ci, suñu njaboot mucc ci ak mboole mu jullit. Dara nag yëkkati wuñu lu dul jàppale suñuy borom kër rek ak suñuy njaboot. Loolu rek mu ñu yëkkati, di julli, di ñaan ci Yàlla, yonent bi, barke Sëriñ Babacar sama sëriñ, Yàlla gën ñoo jàppale, dàq ko fi. Loolu rek moo ñu yëkkati, leneen nag yëkkati wuñu.
Sama xalaat mooy bu ma nuyoo ñëpp, nuyu Sénégal gépp, ñaan Yàlla saafaraal ñu lii ci dëkk bi, ñëpp wér ak jàmm. Président neen ko na appliquer repos dimanche bi, c'est pour tout le Sénégal. Tëdd 8 heures bi nee ko na ko appliquer, neex nañu.
Xale yi doxiwuñu, seeti woo doom, woowoo kenn, te góor ñi nag waratuñu fenn, dañuy teel a tëdd. Waaye repos dimanche it nangu nañ pour tout le Sénégal, na ko appliqué, nekk nañ ko voté assemblée.
Kon dana la dégg Macky, yaa ko dégg, président de la République.
D'accord naa ci. Nee naa leen agresseur amatul. Yuuxoo sàcc amatut. Xale jigéen ñi toog nañu. Xale yu góor yi doxaaneetuñu. Jéeg ji ñu ngi seeni jëkkër. Jigéen góor ñu ngi, am na góor ñoo xamante ne nii du caaxaan de, barki yonenti Yàlla Muhammad laa la giñal. Am na góor ñoo xamante ne nii daaw ñu xam ne sax, xamuñu woon sax ne jigéen mën naa taaj añ reer. Waaw, parce que dañ daan dem jiwaalo ba ay 1 heure, 2 heures, 3 heures. Ko kon nga taaj sa jëkkër reer, doo ko taaja reer de. Mais fi ñu toll nii du ñëpp a ngi wàcc di ñibbi. Boo yeggee di nga taaj reer foos.
Maaleykum salaam.
Maam booy, tur bi nan la?
Man Fabinte Ndiaye.
Maam, jamono ji ni mu tëddee ne ak tawat gi nga xam ne ni moo sonal àdduna wërngal këpp, yéen ñi nga xam ne yéen liggéey fii ci tefes Mbuur, naka ngeen koy dundee?
Ah, xanaa ñaan Yàlla rek, Yàlla teg ko si àdduna bi yëpp, ndax ñëpp la sonal. Te ñee nga gis it ñu di fi ñëw, jàmm rek lañ ñu bëggal, ndax comme xamuñu fu mu ne te day wàllaate. Man daal jàmm laa si gis. Metti na nag moom, ndax xam nga ne wàcc heure bii metti na, te daan toog ba ay geewe wala 11 heures wala 10 heures, léegi ñu ngi nii di ñibbi. Metti na, waaye loolu yëpp feebar bi la. Yal na ko Yàlla saafara rek, saafara mbooleem jullit. Loolu la.
Maam booy, tey boo amoon looy dénk say sët ak say doom ñi nga xam ne ñu ngi ci àdduna wërngal këpp, loo leen di wax?
Xanaa ñu moytu rek. Man daal moytu daal laa gis. Ñëpp ku mu manti doon moytul rek. Jàmm daal lañ ñu bëggal rek. Réew mi ak bitim réew ak fépp, jàmm daal la ñuy wut, xam naa ne. Waaw, ndax lii masula am. Nanu ñaan nag Yàlla teggi ko ba sunu doom yi si géej gi mën a liggéey. Waaw, ndax ñun xamuñu lu dul géej. Géej rek la ñu xam, wax dëgg Yàlla. Géej rek la ñu xam. Di leen ñaanal daal nattu bi am si àddina. Ah, yal na ko Yàlla teggi rek, teggil ko mbooleem jullit. Àddina nga wërngal këpp. Moom daal balaa 2 weer yal na ko Yàlla.
Dakar Instant, chaîne d'actualité sénégalaise qui vous donne l'information à tout instant. Abonnez-vous sur YouTube, afin d'être les premiers au courant des tout dernières nouveautés en vidéo.
Page Facebook Dakar Instant, téléphone, +221 77 561 55 46, 77 506 85 74 78 123 86 56. Adresse email dakarinstant@gmail.com. L'actualité à l'instant, c'est sur Dakar Instant.